Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا محمد المكين، وعلى آله وصحابته وخير خديمه وأمته أجمعين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki université bi yépp, man seen xarit, seen ndonga Abdoulaye Diop Bichri, ma delsi ci altine ji, ànd ak di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan sunu borom boole nu jéggal te boole nu nangul. Yàlla yàggal fi Sëriñ Muntaqa Bachir, defal ko wér, mu yàgg noo jox ndigal te ñu dëppoo ak ndigalam. Di nuyu kilifa yu tedd yi ci jataay bi yépp, rawatina ñi sant Mbàkke, di nuyu sëtu seex yi, di nuyu boroom xam-xam yi, di nuyu soppe yépp, di leen ziyaara bu baax a baax a baax, di fedd li sama kóllëre ak yéen. Fas yéene ñëw ci laaj yi. Waa kay, laaj bi ci njëkk bàyyi ko ci sunu mbokk sëñ Abdul Qadir Jaañ, mbokk mi julli gis koy loru. Waaw, bu loru amee rek moom may nañ ko mu dagg julli gi. Waaw, bu loru amee rek may nañ ko mu dagg julli gi, ndax dañ lay jàngal ci wàllu julli, booy julli gis loo xam ne dalay lor si yow mi julli sax, bu fekkee mën nga ko randal ta doo mooy xibla bi, sa julli yàquwul. Waaw, te may nañ la ko. Su fekkee nag koo xam ni dafa jaar ci sa kanam, masalan muy silmaxa, wala koo xam ni mu ngi loru te soo ko seetaanee mën na caa faatu wala mu loru, kooku may nañ la nga dagg julli gi ngir xettali ko. Waaw, ndax dañuy wax ni ci julli naafila maye nañ ko, ci julli farata bëggunu kenn ko dagg julli. Waaye nag bu fekkee loolu ngànt la, duróoriya la, soo ko seetaanee mu loru, may nañ la nga dagg julli gi daal di koy taxawu. Wallaahu alam. Jërëjëf ci sa laaj boobu. Waaw, ki nga xam ni dafay julli si, muy def salaatul jamaa, julli mbooloo, mu ñëw, Yàlla dogal sufoof yi, li nga xam ni mooy sàppe yépp fees na, amatul fenn fu mu taxaw, waaye des na nag ci wetu imam bi, may nañ ko mu daal di julli ci wetu imam bi, féete ko ndijoor, imam bi féete ko càmmooñ, may nañ ko mu julli ci wetam. Waaw, may nañ ko, ndax dañuy bañ nga dem ber sa sàppe bopp. Soo beree sa sàppe bopp boo xam ni am na fenn foo mën a taxaw, nga dem ber sa, nga julli mun faridan wéet yow dong, su boobaa su julli googu duñ ci d'accord. Kon nag lay gën ci moom mooy comme sàppe yépp fees na, may nañ ko mu ñëw taxawee ci ndijooru imam bi, imam bi jiite ko, may nañ ko kay. Waaw, may nañ ko ci sariatul islamiyya, bu fekkee benn place desatu ko, foofu rek moo des, mu ànd ci julli mbooloo googu. Wallahu alam. Waaw kay, laaj ba ca topp bàyyi ko ci sunu mbokk moom, muy laaj doomi maam Aadama alayhi salaam nu ñu war a toll ak seeni tur. Xam naa tur ya moom teewluwuma ñëpp, waaw, damay bañ juum ci teewluwuma seeni tur. Xam naa après ma gëstul la ko. Waaye doom ya moom, borom téere yi saxal nañu ni toll nañ ci 40 doom, ndax maam Xawa ay ëmb yi mu ëmb yëpp 20 ëmb la. Am na sax ñu wax 21, te ëmb bu ne seex la ca am, ay seex yoo xam ne day nekk góor ak jigéen, ba muy 20 ëmb. Su ko defee kon day taxaw ci 40 doom wala 42. Loolu boroom xam-xam yi wax nañu ko. Waaw, ba mu ko defee tam wàllu dencante bi ci seen biir, nga xam ne tey bu masalan ku góor ki ak ku jigéen ki dee ay seex, ginnaaw ba léegi ñi jiitu woon dañuy ñëw seen rakk ka nga xam ni moo nekkoon ku góor ki denc ku jigéen ka seexaat rek rakkam ju góor. Noonu lañ ko tërale ba nga xam noonu la mate. Am na leen seen boroom digaloon sax ci wàllu li tax ñu mën a dencante, loolu mu lew leen ci wàllu sacrifice. Waaw, fa amaruhuma aadama an yaqdama qurbanan fa qadima kulla wahidin minhuma qurbanan. Waaw, fa taqabala allahu min haabil walam yataqabal min qaabil. Waaw, loolu tamit alquran nettali na ko fa muy waxe ni watlu alayhim nabaab na aadama bil xaq iz qarraba qurbanan fa tuqabala min ahadihima walam yutaqabal min al axiri. Waaw, qaala la aqtulannaka qaala innama yataqabal allahu min al muttaqin. Waaw, nga xam ni loolu alquran nettali na ko. Waaw, su ko defee daal kon 40 doom xam naa ca la ñuy war a toll wala 42. Ñëpp ay seex la ñuy doon, góor ak jigéen. Waaw, góor ak jigéen ba muy 40 doom. Waaw, Daf ca am nag ñu gën a siiw, seeni tur gën a siiw nga xam leen, waaye teewlu ma ñëpp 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 seeni tur nu ñu tudd. Wallaahu alam. Yàlla Yàlla fay la ci sa laaj boobu. Waaw, laaj bi ca topp bàyyi ko sunu mbokk sëñ Abdul Ahad Diop, muy laaj aaye nekk ca sóoratu Yaasin: wa jaa min aqsal madina rajulun yas'a qaala ya qawmi ittabi'u al-mursalin ittabi'u man la yasalukum ajran wa hum muhtadun wa ma liya la a'budu allazi fatarani wa ilayhi turja'un ataxidu min dunihi alihatan in yuridni rahmanu bi durrin la tughni anni shafaa'atuhum shay'an wala yunqidun inni idan la fi dalalin mubin inni amantu bi rabbikum fasma'un qiila udxulil jannata qaala ya layta qawmi ya'lamun bima ghafara li rabbi wa ja'alani min al mukramin. Sadaqallahu azim. Waaw, sunu borom mooy wane ndaw mi mu yónni di ay yenantoom ni la ñu indi dëgg la. Yàlla maa leen yónni, jox leen sama message pour ñu dem waxi ko jaam ñi. Ba ñu dikkee tam di ko wax jaam ñi, jaam ñi di féeteerlu, di leen wedd, ni leen li ngeen indi du dëgg. Waaw, li ngeen indi du dëgg, gëmuñu leen. Waaw, loolu yàgg na ci àdduna, weddante. Yàlla yónni ndawam mu ñëw wax message bi ko Yàlla yónni, ñam ko destiné ca ñoom ne ko gëmuñu la, li nga wax du demewul noonu. Waaw, nit nga comme ñun rek, gëmuñu la, doo ndawal Yàlla. Bañ ko defee nag, sunu boroom yebal jenn waay joo xam ne ca catu dëkk ba la jóge, waaxu ak waaxu mu dëgër, ñëw yee peuple ba yépp dëkk ba, ni leen: ah, tey ngeen a topp ñii, li ngeen wax Yàllaa leen ko yónni. Waaw, boroom xam-xam yoonu murit yi sax aaya boobu léeg-léeg ñu ciy misaal màggug maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax noonu la mel. Xam nga maam Cheikh Ibrahima Fall bokkewut ak sëriñ bi. Waaw, bokkewut ak sëriñ bi, daa jóge ne le rek ñëw ci làng gi, raw ñëpp, joxoñ ñëpp ak taalibe gu rafet, wane nii la ñuy toppe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Kon booba loola rek mën naa joxoñ aaya bi. Moo tax kon Alquran wax ni wajaa rajulun min aqsal madina. Mu ne wajaa, dikk na, rajulun, jenn waay, benn jëmm rek, min aqsal madinati, jóge fa gën a sori nag ci réew mi, waaw, ci dëkk bi, dafa jóge ca catu village bi, ca catu ville ba. Waaw, yasaa, bi mu ñëwee mu ngi gaawtu di dox. Qaala yaa qawmi tabi'ul mursalin, mu naan: e yéen samay gaa, topp leen ñii di ndawal Yàlla, Yàlla yónni leen. Tabi'u man laa yasalukum ajran, te ngeen a topp ñoo xam ne laaju ñu leen ab yool. Yéen Yàlla moo yónni ay gaayam kay, topp leen leen, ndax ñoom laaju ñu leen salaire, laaju ñu leen yool, dañ leen di teg ci yoon rek. Wa hum muhtadoon, te ñoom ñii di leen woo xam ngeen ni ñoo leen gën a jub, dañuy jubal kepp. Kon lu tax ngeen bañ leen a topp? Wa maa liya la a'budu allazi fatarani wa ilayhi turja'un. Waaw, mu wax ni ana nan la ñuy bañ a toppe sax borom bii nga xam ni moo ma sàkk? Nan lay bañ a toppe borom bii nga xam ni moo ma sàkk? Wa ilayhi turja'un, te ci moom tam la ngeen di dellu yéen ñëpp. Noo koy bañ a toppe? Bu joxee ndawam ndigal kay ni demal woote, mu woo leen, war ngeen koo wuyu, parce que kii amu ci benn intérêt, yéen lay jubal. Ataaxisu min doonihi alihatan in yurid ni rahmaanu bi durin. Waaw, ndax yéen sax man ngeen a jàpp, ndax man mën naa jàpp keneen kudut Yàlla? Waaw, bu fekkee Yàlla mu ngi namm ci man lor ma, ndax keneen kudul Yàlla mën naa ko jàpp ba mu sauvé ma? Waaw, laa tughni anni shafaatuhum shay'an wala yunqidun. Waaw, ndax mën naa am keneen ku ma taxawu kudul Yàlla bu fekkee Yàlla namm na maa lor, keneen koo xam ne mënumaa ramm ci sama digganteeg sama borom ci dara te mënuñu maa xettali? Waaw, inni izan la fi dalalin mubinin, te su boobaa tamit damay nekk rek ci réeraange goo xam ni, cànkute goo xam ni gu feeñe feeñ lay doon. Daal ni inni amantu bi rabbikum fasma'uni. Waaw, man de gëm naa ci Yàlla seen borom bii leen ndawam yi di woo. Daal ni kon na ngeen ma déglu, man waa ji dikk di leen yee. Waaw, xiilat xulil jannata qaala yaa laytani xawmi ya'lamuun. Waaw, mu ni xiila waxeef na ni uqil jannata, tàbbi àjjana daal dara gënu koo rëy, te loolu leen seen ndaw Yàlla yii di dig. Qaala yaa layta qawmi ya'lamuun, daal ni ah, aka neexoon samay gaay xam ni tàbbi àjjana dara melul ni moom. Kon war ngeen a wuyu, dégg nga, ñii di leen woo. Aka neexoon samay gaa xam li ma xam ni tàbbi àjjana dara melul ni moom. Bi maa xafar lii rabbi wa ja'alani minal mukramin. Aka neexoon ñu xam tam bu ma Yàlla jéggalee ba noppi boole ma ca ñamu teral, teraanga jooju na mu toll muy tàbbi àjjana. Aka neexoon ñu xam ko ba wuyu seen ndaw Yàlla yii di leen woo. Kon loolu daal li ci aaya bi di jàngale mooy jëmm ju jóge ca catu dëkk ba dikk di yee njaboot gi nga xam ni ndawal Yàlla yi ñëw nañu woo leen ci njub, ñu lànk féttéer du ñu gëm. Mu dikk nag di leen wan aw yoon. Moo tax ci yoonu murit ñu bari daal di jël aaya boobu ni ñaari ñetti aaya yooyu ni maam Cheikh Ibrahima Fall dëgg dëgg la jàngale. Waaw, mu ngi ci sootu Yaasin. Kon jërëjëf ci sa laaj boobu.
Waa kay, léegi mbokk moomu nag ñëwoon, Habibu Najar la tudd, Habibu Najar. Waaw, laaj ba ca topp bàyyi ko ci sunu mbokk Sëriñ Mara Seen ñii bi. Oustaz, ñu ngi lay siyaar baax seen. Muy aaya bu nekk ca suratu Sajda, muy fa Yàlla waxe: wa man azlamu mimman dhukira bi ayati rabbihi summa arada anha inna minal mujrimina muntaqimun. Sadaqallahul azim. Mu ni wa man azlam, ana kan moo gën a tooñ? Wa man azlamu, kan moo gën a rëy ak tooñ? Mim man, ci koo xam ni zukira bi ayaati rabbihi, ñan ñoo gën a rëy bokk ak tooñ ci ñi nga xam ni tuddeef na leen sama kawtéef yii, sama aaya yii, ñu jàngal leen alquran, wax leen li ma def lépp man Yàlla, wax leen ñi ma yónni ci ay ndaw, wax leen li ma def ci ay xar baax, wax leen fi ma jaar ak doomu aadama. Waaw, ndax am na ku gën a rëy ay tooñ ci gaa yi nga xam ni gis nañu samay kawtéef man Yàlla, ma wane ko, jàng samay aaya alquran, dégg li ma digle ak li ma bëgg lépp ak li ma réalisé, summa arada anha, topp ginnaaw bi ñu dégloo li ñu leen gaaral lépp ni Yàllaa def lu mel nii, summa arada anha, ñu daal koy wan ginnaaw. Ndax kenn gën naa rëy tooñ ki nga xam ni jàngal nañ ko aaya alxuraan yi, mu déglu lépp sama màggaay ak sama man-man, ba noppi dumóoyu ko, wan ko ginnaaw? Summa arada anha. Waaw, mu ni na ndax kooku kenn gën na koo rëy tooñ? Kon ñooñu nga xam dañoo tooñ tooñ ko toll noonu nag, ginnaaw bi ñu leen wanee li Yàlla def lépp, ñu wan ko ginnaaw, inna ni ñu Yàlla, dégg nga, muntaqimuun, way fayantoo lañ, dinañu fayu de, dinañu mugal bu baax minal mujrimiin, ci gaa yooyu nga xam ni dañoo tooñ. Waaw, ñi nga xam daal dañoo tooñ saboote, ginnaaw bi ñu leen wanee li ma def lépp ñu weddi ma, ñooñu dinaa taxaw jaamaarloog ñoom bu saf-saf. Waaw, moo tax mu ni inna muntaqimuuna minal mujrimiin. Waaw, fa xal set nañoo kon jaamaarloog ñooñee nga xam ginnaaw bi ñu gisee sama aaye, sama kawteef yépp, dañ maa weddi, wan ma ginnaaw, saboote lépp, ñooñu dinaa fayonteeg ñoom bu baax ba ñu xam ne man mën naa sama bopp. Ok, jërëjëf ci sa laaj boobu. Waaw, mbokk moomu di laaj Bilal Ibnu Rabaax. Bilal Ibnu Rabaax bokkoon ci saaba yu mag yi nga xam ni bokk na ci njëkk a gëm Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nekkoon doomu Éthiopie, baayam tudd Rabaax, ndayam tudd Xamaama. Xamaama moomu dañ ko jàppoon ci jamono yi nga xam ne Abraha yooyu jamono mu ngi jéem a dal ci Kaaba gi. Jamono boobu la am ñu mu jàpp ci ñoom, daal di jàppale waajuram. Bilaal nag, ginnaaw boo xamante ni nii màgg na ci noonu, ñu mujj ko jaay njaam. Ku ñuy wax Umayyata ibnu Xalaf moo ko jàppoon jaam, di ko dóor dóor yu metti, waaw, ngir rek li mu yëg ni Bilaal bëgg na Yonent bi, gëm na lislaam. Daan ko teg ay xeer yu tàng jër, di ko mugal mugal yi gën a metti ci Màkka. Loolu ngeen dégg téere yi di ko nettali, nga xam nañ ko daan teg xeer. Bilaal daana wax ni daaw ma yëg dara luy fay tàngooru xeer yooyu lu dul sama graisse yaram. Umayyata ibnu Xalaf di ko dal di dóor, naan ko: "Weddil Muhammad, ukfur bi Muhammad yaa Bilal." Mu bañ, naan ko: "Ahadun ahad, ahadun ahad, ahadun ahad, ahadun ahad." Noonu la nekkee woon ahadun ahad, ba bis na ko Aboubacar Siddiq jaar foofu. Bi mu fa jaaree, daal di wax ni: "Ay waay, tee nga xool Yàlla sa borom mi la sàkk, sàkk jaam bi, dóor yi nga koy dóor metti na, lii rek da koy teg ab jaam ci kaw bokku leen gëm-gëm." Mu ni ko: "Toppal fële." Daal koy wax Aboubacar. Umayya ibn Xalaf daal ni koy: "Toppal fële, yow yaa ko yàq, yaak Muhammad, yéen a tax ba Màkka yàqu ba léegi jaam yi fonkatuñu seeni sang." Mu ne ko: "Mais nii nga koy dóoree ci gëm gu mu gëm Muhammad, jaru ko. Bu fekkee kay." Mu ne ko: "Da nga koo mën a faj, kaay nga faj ko yow." Mu wax ko Aboubacar. Aboubacar ne ko: "Mën naa ko faj, ndax xam naa jaam bu ko gën a ëpp doole, gën koo sawar ci liggéey, waaw, te dina te gëmut li ma gëm. Te yow kii ngay dóor, man gëm na li ma gëm, te këlee ko ëpp doole kay, kaa ñu weccoo, ma teg la xaalis te nga goreel ko." Nga xam ni kon Aboubacar moo mujj goreel Bilal moom. Bilal bi mu ñëwee di noddal islam, nga xam ni fu julli àgg tey noddam àgg na fa. Ginnaaw bi Yonent bi gan génnee àdduna nag, dafa gàddaay dem fu ñuy wax Syrie. Waaw, mu nga Syrie ca Damas, foofa la gàddaay dem fa. Ba bi mu fa mooy Saam rek ci baati ni ngeen koy xamee. Waaw, moom la ñuy wax Saam. Damas moom mooy capital ba, foofa la demoon. Ñu koy wax Damsoq, xam naa yéen koy xamee ci arab. Bi mu demee nag foofa ab diir, mu daal di tëdd guddi, génte Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni ko: "Yow Bilal, nii nga ma gàddaay boobu ba léegi ñëwaatoo Madina, tee ngaa ñëw." Ca la nag daal di jóge waate foofa Syrie, daal di dikk nag Madinatul Munawwara. Bi mu ñëwee keroog, ñoom Ousseynou ak Assane daal di koy accueillir accueil bu yéeme.
Mu dellusiwaat, ñoom ñëpp ñu yaatal ko, daal ni ko dimbali nu ngir Yàlla nga nodd, ndax Madina namm na sa nodd. Keroog bi mu noddoo, noddee, nodd mi sax àggul ndax jooy yi ni yëpp a daanu jël. Ba mu fa jógee nag la delluwaat foofu di Damsox, di Damas, di Saam, ba foofa la wàcce liggéey, fa lañ ko rob. Waaw, moom Bilaal am bawu fi njaboot nag, ndax dafa am soxnaam mu ngi tuddoon Xaalatu bintu Awfin. Xam nga Xaalatu bintu Awfin ak Abdurahman Ibnu Awf ñoo bokk ndey ak baay ñoom ñaar. Waaw, maanaam sëru Abdurahman Ibnu Awf la denc, waaye jotu ja am njaboot. Waaw, juróolu ko benn doom. Waaw, kooku mooy Bilaal. Jërëjëf ci sa laaj boobu. Waa kay soxna Mbaaco, ci laajam boobu, 10 fan yi nga xam ni mooy yu tabaski yooyu ñu ko wax, waaw, dañ ko caa sopp rek. Loolu ñu ko wax dañ ko lu ñu sopp la, mustahabun la, dañ koo sopp rek. Dañoo sopp ku ci bañ a dagg ay weewam ak ku ci bañ a dagg kawaram, waaye nekkul nag par force farata, déedéet, dañu sopp la rek. Ka nga xam ni moom mooy aji Màkka moom mënu ko, parce que su ko defee rek ajam daal di yàqu léegi. Waaw, ajam daal di yàqu léegi, nga xam moom mënta dagg ay kawar feek tolluwul fa ñu war a daggee kawar, mënta lelle ay weewam feek tollul fa ñu war a lellee ay weewam. Ndax booy dugg ci aj Màkka dafa am yu ñu lay tere, waaw, yooyu daf caa bokk. Man nga mi ngay dugg nga daal di watu, man nga def yooyu yëpp, waaye boo xasee ba dugg feek aj gi jeexagul amatoo droit dagg ci yooyu benn. Ki nga xam nag ajiwul Màkka moom dañ koo sopp rek ngir taaral islam, waaye nekkul loo xam ne dafa nekk farata. Waaw, waaye nag sopp nañu lool ku ci téye ay weewam ak kawaram ba mu jàll nga bañ cee dagg sa kawar ak sawe. Wallaahu alam. Jërëjëf ci sa laaj boobu. Waaw, mbokk moom ci topp laajam guy ziyaara, guy la goo xam mu ngi nekk ci mbal. Sëñ Tuuba radiyallahu anhu dafa daan faral di dugg lu baree bari, boobu mu ngi wër Tuuba, dafa daan faral di dugg lu baree bari di fa jaamu Yàlla jaamu jiw boobu lu jiitu muy dem ci géej gi la. Moo tax guy ga boo demee fi mu ne am na 100 at ak nangam, guy gu mag a mag a mag la, ñu bind ci ay turi alxuraan ak yu demee noonu. Guy gu mag a mag la, guy ziyaara. Foofa sëñ bi daal nekkoon na bërëbam bu mu daan fatu. Xam nga sëñ bi dafa doon yenant bi alayhi salaatu wasalaam ci lépp. Ni ngay demee tey Màkka ñu lay wan xaarul xiraa, nga xam ne fii la yenant bi daan dugg, noonu ngay demee tamit nga gis fi sëñ Tuubaa daan dugg ci góyam googu. Waaw, foofa daal def na fa temps bu yàgg di fa jaamu boromam, te ku fa dem taxawit di nga xam ne fii mbir a ngi fi. Waaw, moo tax ñu tudde ko guy ziyaara. Waaw, ñaare wax nañu sax Maam Mor Jaara borom saa magam bu ma saa ñëw foofa la ñuy tàqalikoo ñoom ñaar, lañ daan taxaw lu yàgg jàmmante. Guy ziyaara, waaw, loolu moo ko tax ñu naan ko guy ziyaara, mbërëbu ziyaara la. Waaw, bu dee réewum Sénégal dafa bari ay werante yu ci am fan la tur wi jóge. Am na ñu wax ni xam nga portugais yi ñoo njëkk a wër côte africaine yi, di wër dëkk yépp di ko wutal ay bërëb, ndax ñooy ñi njëkk a wàcc ci côte africaine yi, portugais yi. Bi ñu demee côté Mauritanie ci naar yi Sanaga lañ leen doon woowee, Sanaga. Léegi nag wax nañ ni tamit bi ñu ñëwee gis Sénégal rek xamuñu fii nu ñu ko tuddee, ñu tuddee ko Sénégal. Sénégal jooju moo law ba indi turu Sénégal, am na ñu saxal loolu. Boo demee ci Baye Saliou Kandji moom it dàq na loolu indi leneen. Waaw, am na ñu wax ni déedéet. Boo demee ci téere bu ñuy wax Esquisse sénégalaise, te ku ñuy wax David Boilat bind ko, publier ko ci atum 1853, wax na ca biir ni bi nga xamee ni Denis Fernandez nekkoon benn portugais ñëw na ba gis Sénégal ci yooyu jamono te xamu ko. Wax nañu ni 1446 bi mu gisee Sénégal daa fekk ay nappkat yoo xam ne ñu ngi war ci genn gaal rek, mu laaj leen ni fii ngeen nekk fan la. Ñoom it comme dégguñu làkk bi muy wax ci wolof, ñu naan ko mel da ñu jàpp ne na laaj li ngeen war nii lu mu doon, ñu naan ko sunu gaal la, maanaam sunu gaal, gaal gi ñu war muy looco bi. Waaw, moom tam mu dem daal di saxal ni kon sunu gaal dëkk ba loolu indi turu Sénégal. Am na ñu wax loolu tamit, te loolu boo demee ci téere bu ñuy wax Esquisse sénégalaise, nga xam ni David Boilat moo ko bind, mu ngi ko publier ci atu 1853, wax na ca loola. Waaw, léegi nag wallaahu alam, tur yi daal bari na ay woroo la sëñ Saliou Kandji wax bokkut ak la ñooña wax, waaye portugais yi ñoom wax nañ ni baatu Sanaga bi ñoo ko indi, ndax portugais yi fi njëkk biñ gisee Mauritanie rek naari dëkke ko, ñu ni Sanaga xamuñ ci dara, Sanaga jooju moo law bañ ñi mooy Sénégal. Am ñu ni déedéet, ndax boo demee ci livre David Boilat bi mu liggéey publier ko ci atu 1853, tudde ko Esquisse sénégalaise, wax na ca biir ni déedéet, am na benn portugais boo xam ni ñu ngi koy wax Denis Fernandez, bi mu ñëwee fekk sunu Waa réew mi am ci ñu war ci ay looco mel ni kuy nappi, mu laaj leen fii fu mu doon, ñoom tam dégguñu làkk ba, ñu bëgg ko wax lii sunu gaal la, sunu gaal la ñu war. Mu daal di jàpp ni kon dañ ko wax dëkk bee Sénégal. Waaw, am na ñu wax loolu, wallaahu alam. Foofu turu Sénégal moom foofu loolu laa ci jot a jàng. Waa kay mbokk moomu sëñ Ibrahima Ndiaye ci laajam bi. Waaw, maam Cheikh Ibrahima Fall de am na ñu wax ni ne 40 la, am na ñu ni déedéet, sëñ Omar Diop, Cheikh Omar Diop mu Mbàkke mooy 40. Sëriñ Juga Xëri Diop am na ñu ni moom mooy 40. Sëñ Touba firndeel na ko sax ci, gis naa man ci mbindu sëñ bi fu mu wax ni ko bi nga may fekk si yow Cheikh Omar, moo tax sëñ Touba ko tuddee Omar, ni ko bi nga may fekk si yaa ngi mel ni Seydina Omar ibn al-Khattab bi muy fekk ji yanant bi. Xam nga loolu tam day saxal 40 bi. Waaw, waaye maam Cheikh Ibra Fall taxawaay bi mu indi ci kër sëñ Touba mooy taxawaayu Seydina Omar ja nga xamante ni moom bi mu dikkee moom ci la wane ni taalibe gu rafet moom nii la war a mel, moom nii la ñu war a toppee sëñ Touba, nii la ñu war a def, lii la ñu war a bàyyi. Loolu moo tax nag ñu bari jàpp 40 boobu. Su ko defee nag léegi, ndax bi muy ñëw fekk na ñuy jébbalu ci sëñ Touba? Waaw, ci zaahir de fekk na ba muy ñëw ñuy jébbalu ci sëñ Touba, ndax xam ngeen maam Cheikh Ibrahima Fall bi muy ñëw fekk na sëñ bi taxawal yoonu murit ci Mbàkke Kajoor ba noppi, bisu aljuma tolloog 27 ci weeru koor. Booba fekk na mag ñi di jaayante ko mel ni sëñ Ibrahima Sarr Njaañ ak sëriñ Adama Gueye, sëñ Adama Gueye, sëñ Ibrahima Sarr Njaañ ak sëñ Massamba Diop Sam. Ñoom ci àjjuma ji yoonu murit taxawee lañ jaayante ak sëñ Touba, ñoom fekk na booba ñu jébbal. Gaawu ba nag ginnaaw bi ca la sëriñ Daam Abdourahmane Lo mi nga xam ne li tax ñooñu njëkk koo jébbul dafa demoon yónneenu sëriñ bi Mbakol, ca la jaayante ak sëñ Mouhamadou Gaye Jamooy. Noonu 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 ba yoon wi toll fi mu toll. Ginnaaw bi la ñoom sëriñ Daaru Asan Njaay ak sëriñ Ahmadou Fa Jama Ñang ak sëriñ Mandumbe Xabbaan ak sëñ Mbàkke Busoog sëñ Mor Njaay Tàggaar ak noonu rek ba yoon wi toll fi mu toll tey. Waaw, waaye maam Cheikh Ibrahima Fall daal bi muy ñëw fekk na booba am nañu jébbalu kay ba nekk ay murit. Waaw, jërëjëf ci sa laaj boobu.
Waaw, mbokk mu baax mi di soxna Marie Sène di laaj ki xas bala wax aslamtu nafsi lan moo ko war ci diggante mi ak sëriñ bi. Waaw, kooku dafa jaayante boo xam ne dafa mel ni da nga engagé engagement boo xam ne engagement l'islam amatul arrière. Boo gisee ñuy wax maanaam dëggu ak nekk murid saadix, boo xasee ba jaayante ne sëriñ bi kat jébbal naa la sama bopp àdduna ak àlaxira, loola mooy yow amatoo ci sa bopp lenn looy sañ lu dul sëriñ bi moo lay sañal, amatoo ci sa bopp lenn looy jàpp ak a bàyyi. Bu fekkee la nga waxan moo nekk ci yow ba tey, maanaam kon yow sa ruux lépp ak say alal, sa yàpp yaram, say bëgg-bëgg lépp da nga ko teg de côté di déglu sëriñ bi. Lépp loo xamante ne bi maanaam digal na la ko, amut jiixi jaaxa, amut xalaat sa xelum bopp ak lépp, moom moo nga seet ba mu doy la nga ne ko aslamtu nafsi, jébbal naa la sama bopp. Lay tax nga doon nag murid saadix mooy da ngay jaayante say bànneex ak say bakkan ak say bëgg-bëgg ak alal ak doom ak yépp nga teg ko fële, ndigal li gënal la lépp. Kooku bu fekkee wax na dëgg, loolu mooy li ko war ci diggante ma sëriñ bi. Bu fekkee nag bàyyi na ca lenn nag, moom moo maye bopp ba noppi rocci aw làmmiñ. Kon liñ ci mën a dégg moo di daal ci laaj boobu, ak njébbal moom yombut. Kon nit ki bala koy def na xool ba xam ne li mu bëgg a engagé mën na ko, ndax sëriñ bi moom du nax kenn. Ndax taalibe bi jébbalu ci sëriñ bi di doxal normal, am na nu muy demee sax mën na dem ba jiitu sëriñ bi ci Yàlla bu fekkee moo ko gën a gaaw ab dox. Kon loolu la ñuy tontu ci laajub soxna Marie Sène Baye Fall boobu. Yàlla rek a xam ndax kiñ fi wuutu moom danoo feesut palaasam. Jërë ngeen jëf. Waaw, mu mel ni kon xam naa laajub soxna Marie Sène Baye Fall takk der boobu sax moo fi mujjën. Xam naa dañ doon dugalal sëñ Ablaye, dugalal ko kaar bi ci garage bi rek, ne ñun moom xam nga moom mooy chauffeur bi, ñun moo ay donga leenu rek, fekkeen mu xaw a jàpp rek. Waaye daal noo ngi sant ñëpp, di sant sëriñ Abdul Xaadir Fall mi nga xam ne mooy saytu liggéey bi te ba mu ko dalee saytu ba tey lépp rafet. Di nuyu bu baax soxna May Malika, soxna Mari Seen Baye Fall, ñoom Mara Seen ak ñëpp, bàyyi ñu kenn.
Di ñaan Yàlla suñu borom defal leen jàmm, fan wu gudd, dolli sutura si, sàmmal leen jabootu kër goog àll. Di jégalu bu baax ci ndigalu seen Ablaye Diop Bichri, di leen wax ne wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, barke borom Tuubaa.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.